Xamante ne moo di Bougane Gueye Dany jullee ca Masalikul Jinaan, ba mu ca noppee nag jàkkaarloog taskatu xibaar yi, wax sax ba ñi ngi naan émotion la doon waxee, ñi naan ndax dafa mer, ñi naan ndax dafa guuxaloon ki nga xamante ne mooy le premier ministre Ousmane Sonko. Wax sax ba yëkkati ci ay kàddu ne sax man sàcckat moo ma gënal fenkat, su ma dee sàcckat nangu naa ko, waaye itam du ma nangu doon ab fenkat. Mu nekk kàddu goo xamante ne jamono gi ñenn ñu bari ci askanu Sénégal rafetlu wuñu ko ci diggante Ousmane Sonko ak Bougane Gueye Dany.
Waaw, man je me suis posé des questions, mais kan mooy fenkat bi?
Ousmane Sonko.
Lan la Ousmane Sonko fen?
Coowal coow yi nga xamante ne am na, parce que Bougane Gueye Dany mi ngi tudd li nga xamante ne rek mooy tribunal.
Waaw.
Ne ko tribunal daanuma ci ay fen.
Moom tribunal kan la daan ci ay fen?
Ah, Ousmane Sonko lay waxal.
Ousmane Sonko. Ci ban scénario la ko daanee ci ay fen?
Scénario. Jëriñ bàyyi ma, laajaat naa la ko, joxaat naa la lenge yi.
Non, parce que lan moo tax? Ba xam nga tamit, bon, nit ki bu waxee waxam, balaa nga koy juger da nga war a xam lan moo tax mu wax wax ji quoi. Tu vois?
Est-ce que c'est pas l'affaire d'Ousmane Sonko et Mame Mbaye Niang?
Mais Ousmane may Mame Mbaye Niang après génn na à la fin daal di ne rapport am na.
Rapport am na.
Xam warul wax loolu quoi. Warul wax loolu. Parce que bu fekkee ni premier scénario bi la, Ousmane Sonko moom dafa nekkoon dans le domaine politique. Kii wax ni Mame Mbaye Niang déséquilibré kile mi ngi rapport képp na ko. Ñoom ñu profité ci yóbbu ko justice. Mais diffamation dafa am lu complexe lu ci am. Diffamation, boo waxee dëgg ak boo waxul dëgg yëpp dañ lay tu es coupable.
Waaw, keroog yaa ngi ma koy wax. Ndax dangaa diffamé.
Ndax da ngaa di parce que bu fekkee ni indi nga ay preuve, léegi mën nañ la poursuivre ci preuve yooyu foo ko jëlee. Waaw, bu fekkee da nga indi ay preuve, mën nañ la poursuivre ci preuve yow foo ko jëlee.
Est-ce que nekkul ñàkk génne preuve gu Ousmane Sonko doon wax yoroon naa ay preuve? Est-ce que nekkul ni looloo tax muy wax?
Très bien. Moo tax may poser question bi. Moo tax may poser question bi. Ousmane Sonko mën na am ay preuve ba pare, mais nanguwu ko jénnee.
Nanguwu ko génnee.
Parce que bu ko jénnee, bañ ko jénnee mooy gën a sedd na nit gën a nekk gérer que mu jénnee ko.
Mu génnee ko.
Xam nga démb, barki démb nee na loolee ñoom ñu doon bañ. Avant sax Ousmane Sonko di ko wax, mais Mame Mbaye Niang moo njëkk ne pour kii rapport am na.
Rapport am na.
Te yéen journalistes yi yeeg Sénégal yëpp, ñëpp xamoon nañ ne rapport am na. Parce que Mame Mbaye Niang lan ban cause moo ko fi taxoon démissionné bisu dimanche? Ay jamono. Amadou Ba taxawul fii i 7TV xaw ma daal di ne Mame Mbaye Niang dafa yaakaar ne man maa jénnee rapport yi. Fekk man jénneewu ma ko.
Si duma ci dara.
Fekk man duma ci dara. Mais yooyu yëpp sunu kanam la xewee. Tu vois, bu fekkee ni argument yooyu loolu la Bougane ni Bougane, il a faussé, il a passé à côté. Parce que xam nga lan moo tax? Non simplement que du bërëb bi,
C'est pas l'endroit idéal.
du bés bi,
Le jour.
du bërëb bi, du bés bi, du moment boobu.
Du bés bi.
Et puis Ousmane Sonko nekkatul Ousmane Sonko bu Pastef. Même bu fekkee ba mu koy wax da ko wax en tant que président Pastef te tudd ko, Ousmane Sonko tudd ko.
Waaw, tuddul tur de.
Tuddul tur de, dafa ne presse bi la wax.
Waaw, patron de presse yi.
Patron de presse yi nga xamante ne di ñu fay du ñu fay te moom rek nekku fi. Tu vois? Ba pare wëlbati ko mu saaga ko. Kilifa kenn du ko wax da ngay fen.
Waaw, saaga la de.
Kilifa kenn du ko wax da ngay fen. Et puis nag nga waxee ko ci mbooloo bisu tabaski. Du yar, du teggin, te dëppawul tamit ak bërëb bi mu ko waxee. Te li ci gën a garaaw mooy jouru tabaski boobu, imam bi grande mosquée, grande Masalikul Jinaan, xutbaam yëpp ci kersa la ko wax.
Masaalikul Jinaan. Waaw, yaa ngi fa woon.
Waaw, xutba bi yëpp ci kersa. Am kersa. Kersa nu mu amee solo ci nit.
Macha Allah.
Ci kersa. Kersa wax lu ñaaw.
Ndeysaan.
Kersa def lu ñaaw.
Te ma ngi ko doon dégg moom.
Ah, xanaa ma nga foon de.
Fa la jullee.
Fa la jullee de. Ndax man gis naa ko bañ koy defal interview, ma romb ko.
Ah, romb nga ko.
Waaw, gis naa ko bañ jullee parce que man Yàlla dafa dogal. Damaa toog ba imaam bi xutba ba mu jeex. Waaw.
Ba ma jénnee maa ngi gis journaliste yi wër ko muy wax. Mais moment boo xamante ne moment de baalonte àq la. Moment boo xamante ne lu la waaye waxoon wala mu jëflante ko yow mu nekk lu ñaaw. Bis la occasion bu ñu Yàlla may la ngir ñu pour ñu balonte àq.
Waaw, pour ñu balonte.
Du bisu
Gatsa gatsa dàggasante.
delloo wante wax ju ñaaw.
Ñu ñaaw.
Surtout nag yow nga ne da nga am espoir jiite dëkk bi. War a nekk exemple, war a nekk tegtal, da ngaa war a moytu yooyu. Te Bougane man bu ma ko doon maa ngi koy wax saa su nekk, dafa am lu ko manqué.
Muy lan?
Gis nga Aïssatou, sénégalais ak nu mënti demee dafa bëgg ko am yar am teggin.
Macha Allah. Lu am solo.
Sénégalais bëggul nit ku insolent. Sénégalais nit ku bëggul nit ku yëg boppam.
Yëg succès. Moo tax ko doguma la, ñëpp dañ naan son excellence, ñëpp ko bëgg ndax dafa oyof, dafa dal.
Yaa ngi dégg wax. Xam nga Bassirou Diomaye loolu la. Boo gisee Yàlla ni mu dawalee mbir yi, Yàlla ni mu dawalee mbir yi sax dafa mel ni dafa ne Sonko yow demal xare xare bi, demal ci terrain bi, waaw demal xare xare bi, mais du yow yaay falu.
Loolu la rawee gars yi. Waaw. Ndeysaan, te noonu la demee.
Te loolu du yow yaay falu. Comprendre nga? Léegi pour consensus am pour sénégalais yi, Yàlla ne non Sonko du yow yaay falu, bàyyi Diomaye dem ndax sénégalais yi ngeen am consensus.
Macha Allah. Waaw.
Parce que déchirure yi ba bëri woon nañ.
Si, c'est vrai.
Comprendre nga? Léegi nag boo xoolee falu Diomaye bi moom moo permettre Yàlla may ñu occasion ñu mën a boolewaat lépp lépp ànd nekkaat benn.
Dëgg la.
Léegi nag loolu nag un politicien da ko war a am vision, savoir lire. Parce que sénégalais danaa la xamal benn affaire de. Sénégalais du lu mu war a bëgg lay bëgg, lu ko neex lay bëgg.
Dëgg la.
Sénégalais du lu mu war a bañ lay bañ, lu ko neex lay bañ. Ku Yàlla dogal nag ñu bëgg nga bëgg ñu bëgg la, loo def baax na, loo wax baax na, waaw.
Loo wax ñu ne gongo. Bu ñu bëggee bëgg nañ.
Bu ñu bëggee bëgg nañ. Ousmane Sonko nag Yàlla dafa dogal loolu la am ci ndaw ji. Inconditionnel Ousmane Sonko am ci ndaw ñi. Te Sénégal 65% wu jeunesse bi, Sénégal population bi ay ndaw lañ, moins de 35 ans.
Dëgg la.
Léegi nag ku bëgg a opposé Ousmane Sonko di nga bëri bagage de.
Mbaa du askan wi ñooy dal sa kaw.
Te ma ne la fi mu toll nii xam nga bunker lañ ko defal. Ousmane Sonko bunker la ko booy yi defal. Booy yi ñoo koy tontul, booy yi ñoo xeex xeex, booy yi pareeguñ xeex ba léegi de.
Waaw. Pareeguñu. Ñooy 72 heures ñooy vaar.
Tu vois ñoom ñooy gis nga boo fi waxee dara loo xamante ni waroo ko wax Ousmane Sonko, balaa moom mu koy yëg sax ñoom tontu nañ la. Te nag dañ lay campagnal yàq sa der. Dañ lay xam nga yow keroog ci conférence am bi gis nga mi ngi leen di naan bàyyi leen ku wax loo xamante ni dëppoowul ak ni ngeen gisante ngeen jàpp ko xas ko wala saaga ko wala kërti kërti, il faut que ngeen yar am teggin.
C'est vrai. C'est vrai.
Di leen xamal ba ciy wax doyen Alioune Tine.
C'est vrai.
Comprendre nga ak
Moom sax nee na certes que ànduñu ak Alioune Tine, waaye analyse yi muy def neex na ko parce que point de vue am lay joxe.
est-ce que yaa ngi dégg wax ji? Yooyu dafay baax. Et puis il faut que ñu xam ni politique du saagante, du xastante, du dàggsante, du xotto, du wax ju ñaaw, du xottante war ma.
Du wax ju ñaaw ak yooyu.
Wax ju tegginiwul sénégalais bëggu ko.
Dëgg la, c'est vrai.
Wax ju tegginiwul sénégalais bëggu ko. Léegi nag Bougane bu ma ko doon conseil, comme moom train bi da ko fee bàyyi woon, naka lay def ba duggaat ci train bi?
Jëriñ nga ne Bougane train bi da ko fee bàyyi, da ko fee bàyyi woon.
Ah train waaw,
Léegi nu muy def bu duggaat ci train bi?
na dawal sympathie,
Est-ce que dina yomb pour mu dawal ko?
na dawal sympathie par rapport ak góor gu bees gi, jéem leen accompagner ci ay idées yoo xamante ni day jur njariñ pour le Sénégal. Loolu na ko def bu bëggee duggaat ci xolu Sénégalais yi.
Mais teewul ñi koy bëgg ñi ngi koy bëgg ba tey tamit.
Ah baax na. Xam nga non damay wax rek de, xam nga élection yi passé zéro virgule yi bari woon na de.
Torop.
Zéro virgule yi bari woon na trop.
Pape Djibril Fall ba nga fa woon sax.
Ma nga woon Masalik.
Yaa ngi dégg wax ji te xoolal Pape Djibril, xam nga, tu sais que Pape Djibril Fall rek doy na exemple. Parce que boo xoolee Pape Djibril Fall, boo xoolee à cause de Ousmane Sonko ci la amee woon kotaawam bu jóg boobu.
Si si waaw.
Mais ba mu demee ba peuple bi jox ko bopp, mais ba mu démarqué woo ci Ousmane Sonko rek, la ngay gis ni popularité mu commencé wàcc.
Waaw, ci la mën nañ ne ci la yàqule.
Tu vois, bàjjo bi dafa doy waar de Sonko moom boo bëggee vraiment, parce que vidéo moo fi nekk ah. Te dinaa leen xamal benn affaire: Sonko bii nii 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 nii. Même bu fi Bassirou Diomaye defee deux mandats, boo yii fii ak ñamuñu Sonko duñu am lu leen neex.
Ah, loolu lañ wax, nee nañ na Diomaye def ñaar pare jox Sonko xaw ma la nag la.
Te ba méegoo ma ne la bu ñu moytuwul Sénégal kay. Donc 50 ans yi, 50 ans yi moom xaw ma, mais 25 ans yi moom c'est assuré.
Yàlla baax na, ban Sénégal lañ am? Ah, Yàlla baax na.
50 ans yi xaw ma, mais 20 ans yi moom booy yi boobu dañuy ñam, nañ ñam Sonko moom.
Ñoom daal nañ ñam Sonko rek.
Booy yi moom mooy loolu quoi, parce que booy yi xare la ñu bëgg ñoom même maanaam diplomatie bi Diomaye di woote sax dëppoowul ak seen àll ak seen caractère ak seen waaw, ñoom énergie bi Sonko di dégager, énergie boobu la booy yi Sonko la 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 booy yi Sonko quoi.
Dëppoowul ak ñoom quoi. Ñoom daal nay Sonkole quoi. Waaw, moo tax moo tax ñi ngi naan conférence politique yi sax léegi bu mu di gëj di am ci diggante Ousmane Sonko bu Pastef les patriotes ak gone yi.
Non, xanaa xamoo ne léegi Diomaye moom moo war a gérer dëkk bi ak étranger yi ak ministre politique étrangère ak état bi. Mais Sonko, c'est le gardien du projet.
Waaw. Day des ci biti di superviser.
Moom moo des nekk ci terrain bi, nekk en contact direct ak mouvement bi.
Ci terrain bi.
Parce que mouvement de révolution la. Lii révolution la. Révolution nag amul fu muy yem. Dafa dem au-delà des mandats du président.
D'accord.
Léegi révolution boobu mënoon ut leader, mi ngi koy doog a am. Au-delà de poste ministre ak poste président, loolu lu ndaw la par rapport ak jeunesse bi fi ñu teg Sonko.
D'accord. Fan lañ ko teg?
Ousmane Sonko. Gis nga, xam nga yàgg naa ko wax avant même yii yëpp di xew. Ma ne énergie la boo xam ne da doon planer. Énergie la bu doon planer di ut leader. Énergie boobu depuis Cheikh Anta Diop ak Blondin ak Mamadou Dia ci la gëj a am leader bu ko mën a porter.
D'accord. C'est vrai.
Léegi nag day doo ko am nag leader bu mën a porter projet bi, révolution boobu. Te leader bi koy porter dafay ñeme dee.
C'est le cas d'Ousmane Sonko.
Très bien, ñeme dee. Ku ñemewul dee te bëggoo ci àdduna dara, doo ko mën a porter. Parce que fi ñu jëm, fi ñu war a yóbbu Afrique, fi ñu war a yóbbu Sénégal, foofu il faut que nga am vision bu sori. Et puis comme ni mu koy waxee, il faut que li ngay def nekk jaamu Yàlla ci yow, soxla woo ci lenn, yow Yàlla rek nga ci soxla. Te Ousmane Sonko foofu la répondre. Léegi nag leneen li ci des muy nu mu tuddati tempérament bi, imperfection bi, yooyu yëpp c'est tolérable.
C'est acceptable.
C'est acceptable quoi. C'est acceptable. Mais dafa war a Ousmane Sonko, il est en train de construire le nouveau Sénégalais de demain.
Waaw.
C'est ça qu'on doit construire.
Loolu day jël temps.
Day jël temps. Un nouveau type de Sénégalais. Un Sénégalais correct. Un Sénégalais droit. Un Sénégalais patriote, jub jubal jubbanti boobu.
Muy jub jubal jubbanti bi.
Kooku Sénégalais bu ñuy tabax la. Te booy yi nga xamante ni ñoo ànd ak moom ci pouvoir, booy yi ñoo war a tabax booy yooyu. Xam nga, paa yee kii yee ñoom lab nañ ci géej gi ba pare, ñoom lab bi sànni rek garaawul quoi, gars yi di wax fii ñu pare nañ ci.
Mbaa du jeexal nañu.
Non, jeexal nañ ci.
En tout cas du yomb de en tout cas.
Xam un Sénégalais boo xamante ni day am xam-xamu sayr, am xam-xamu baatin, xam Yàlla ba pare wëlbatiku gëm boppam.
Bu boobaa opposition bi fan lañ fas yéene féete?
Mais xam gis nga ëpp loolu sax foofu la affaire bi di gën a riche.